مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Xuddaama tariqati tijaaniya, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, di leen baal, di leen ndokkeel itam, di ñaan Yàlla weer wi nga xamante ni moom lañ nekk muy weeru gàmm, li ci nekk yépp ci ay yiw, Yàlla wàccee ko ci suñu biir ak mboolem jullit. Xam naa ñu delsiwaat rek ci suñu Burdatul Madih. Jeexaloon nañ ñetteelu buntu bi nga xamante ni moo doon wax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu war a dugg ci suñ ñeenteelu buntu, ñeenteelu buntu bi nga xamante ni dafay wax ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamante ni noonu la juddu gi toll, ni nga xamante ni loolu moo xewoon ci juddu ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni: abaana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtada'in minhu wa muxtatami. Al imam al Busiri dafa wax ni abaana feeñal na mawliduhu juddoom ga sallallahu alayhi wa sallam an tiibi unsurihi ci teew cosaanam ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yaa tiiba mubtada'in, yéem naa teeyuk tàmbali, minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa muxtatami, yéem naa itam teeyuk tëj ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom day wane teeyuk cosaanam, te bu ñu waxee cosaan gi mooy askan wi nga xamante ni ci la bàyyeekoo, nga xamante ni comme ni ko Serigne Cheikh waxoon ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul maamu como. Te soo ko dégloo ci gàmm yi nga xamante ni moom la ñu doon mujj defal ca Seydina Abdullah alayhi salaam ba egg ca maam ba nga xamante ni moom la ñu mujjoon defal, bum ci jël rek nga ni eskay. Kon maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp maam yu baax lañu. Min xiiratin karamin lil xiiratil karami yaa tiiba mubtada'in, yéem naa teeyuk tàmbali te mooy Seydina Adama alayhi salaam, minhu ci moom, wa muxtatami ak tëj ga te mooy Seydina Abdullah bi nga xamante ni moo jur yonent bi alayhi salaam. Kon yonent bi ay maamam kenn du ci com, la dale ca Seydina Adama ba Seydina Abdullah. Nee na juddoom nga kat yow mu nee na bis la boo xam ni tafarrasa la feeñe feeñuk tàndatle fii ca moom alfursu fursi yi, annahum naka ñoom kat qad unziru xuppeef na leen bi xululil bu'si ci wàccuk wañse wan naqami ak mbugal. Juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bim juddoo ci la lu bare feeñ, même fursu yi seen bopp xam nañ ni kat waar nañ leen ci ni seen nguur gi moom léegi tey mu daal di tàqalikoo, ndax li ko fiy jële ñëw na ci guddik tey jii muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlidun kaana minhu fi taali'i al kufri wa wabalun alayhi fi taali'i al kufri wabalun alayhim wa wabaa'u. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak juddoom moo fi far li nga xamante ni mooy al kufr. Nee na wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka shamli ashaabi Kisra gayra multaimi. Nee na wa baata fanaan na iwaanu Kisra, gàngunaayu waa Kisra ga, dégg nga, wa huwa te moom munsadiun mu nekk lu toj, ka shamli ashaabi Kisra niki mbooloom waa Kisra itam Xayra multaimi, nekkul loo xamante ni lu ànd la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi nga xamante ni ci la juddu, keroog pale Kisra ba jaayu na. Waaw, jaayu na, nee nañ sax xar na ba lu tolloog 12 ci ay surufaat daanu ci, mooy balcon, keroog ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamante ni mbooloom waa Kisra yi keroog noonu lañ tàqalikoo, ñii jëm fii, ñii jëm fii, mënuñoo dëppoo ci seen biir. Wa baata iwaanu Kisra, wa baata mujj na iwaanu Kisra, paleb Kisra ba, dégg nga, waxu woote moom mun sadiun, muy aji xar, waaye ka chamli ashaabi Kisra, niki mbooloom waa Kisra ya, xayra multaimi, nekkul ñoo xamante ni ñu ànd lañ. Wa tadaa iwaanu Kisra walaw la ayatun minka ma tadaa al binaau. Keroog daal nee na lii nga xam ne mooy paleb Isra Kisra bi jaayu na, te su dul woon teg juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pale ba yàgg na fa te masul woon jaayu. Kon lii ci guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xewe. Nee na wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saahil ayni min sadami. Nee na wan naaru, safara ba nga xamante ni moom lañ doon jaamu, nga xamante ni nee nañ 1000 at safara woo fayul ñu di ko jaamu, keroog xaamidatul anfaasi, aji giim ak nokki la, safara wa noyeetul, mooy dafa fay, min asafin, ngiruk njàqare, alayhi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wan nahru, te dex ga nga xamante ni moo doon dex gañ doon jaamu itam, saahil ayni, aji dal ji ak daw la, dégg nga, min sadamin, ngir ak naqar. Majoos yi dañ doon jaamu safara, te safara wa dañ cee concentré woon concentration boo xamante ni safara wa du fay, ndax dafa am ñoo xamante ni ñoo féete woon di ko xamb. Bis bu ne dañ koy xamb di ci dolli mat lu mat 1000 at, safara wa fayul. Keroog juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, safara wa dafa fay. Ngir lan? Xam ni am na ku ñëw koo xamante ni bu ñëwee dana fi jële jaamu googu nga xamante ni moom lañ ko doon jaamu, te jaamu ki nga xamante ni mooy ki bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki bind safara wi. Loolu moo tax safara wi amoon naqar, te xam ne moom jaamu guñ ko doon jaamu léegi mu jeex. Waaye wan nahru, dex ga itam ga nga xamante dañ ko daan jaamu, saahil ayni, aji dal ji ak dawla, min sadamin, ngir naqar, moom itam xam na ni léegi nguuram jeex, kenn dootu ko jaamu. Waaw, wa gada kullu bayti naarin wa fiihi kurbatun min xumudiha wa balaa'u. Nee na wasaa saawata an gaadat buxayratuha warudda waariduha bil gaydi xiina dami. Nee na wasaa, ñaaw na, wasaa, am na lu ko naqad, bani saawata, giir bani saawata. Wasaa, am na njàqare, saawata, giir bani saawata, an ngir kat xaadat, dafa ñiis, buxayrataha, ngéejam sa, warudda, dellooweef, waariduha, way rootam ya, bil xaysi, ci mar, bil xaysi, ci mer, xiina zami, jamono ba nga xamante ni dañoo maroon. Nee na ñi ñuy wax waa saawata, ñoom itam amoon nañ géej goo xamante ni dañ ko daan jaamu, waaye keroog ca guddi ga ca la géej ga ñiise. Waaw, moo tax biñ demee di wuti ndox, fekk dañoo mar lool, ñu dem fekk géej ga fer. Waaw, ñu tourné ànd ak seenu mar. Waaw, te itam géej ga juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom itam mu daal di fer. Ngir lan? Ngir moom itam naqar wi nga xamante ni mooy am ci kenn dootu ko jaamu. Waaw, wasaa saawata an gaadat buxayratuha warudda waariduha bil gaydi xiina zami. Mu ni ka anna bin naari maa bil maai min balalin xusnan wa bil maai maa bin naari min darami. Mu ni ka anna bin naari, dafa mel na la nekkoon ca safara wa, maa bil maai, mooy la nekk ca ndox ma, min balalin, cig tooy, xusnan, ngir njàqare, waaye wa bil maai, naka it la nga xamante ni moo nekkoon ca ndox ma, maa bin naari, moo nekk ca safara wa, min daramin, ngir ak tàkk. Nee na boo xoolee safara wa nga xamante ni moom lañ doon jaamu, dafa mel na ndox moo fa nekk léegi.
Ngir lan? Ngir tooyaay. Safara wa dafa giim foofa, màndargam safara nekkatu fa, waaye boo dee xool da nga naan màndargam ndox moo fa nekk. Waaye itam fa nga xamante ni fa la ndox ma nekkoon wow na koŋ ba mel na tey aw safara moo fa doon tàkk. Loolu ñëpp lan moo waral ñu def noonu? Xusnan, ngir aw naqar. Safara woo fay na, ndox ma ngiis na. Ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin xusnan wa bil maa'i ma bin naari min daram. Nee na wal jinnu, jinne itam, tahtifu, ña ngay coow, wal anwaaru, te leer yi kat, saatiatan saatiatun, ma ngi aji jolli, wal xaqu, dëgg, yadharu, mi ngi feeñ, min maanan, ci maana, wa min kalimi, ak ci kàddu. Juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa am ñaar yu ci feeñ. Benn bi mooy dëgg feeñ na ci maana, waaye dëgg itam feeñ na ci kàddu. Waaw, dëgg ni mu fi feeñe ci maana mooy leer gi nga xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, leer gi ñëw na, nga xamante ni lu mat ay kilomètres yu bare dañuy seen leer gi mu tokkee ca Makkatal Mukarram. Waaye itam fu waay toll di dégg coowu jinne yi, yuuxu jinne yi, nga xamante ni ñoom itam keroog amoon nañ lu leen metti lool, ndax nee nañu Iblis alayhi salaam keroog moom itam jooy na jooy yu metti bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na. Moo tax mu ni wal jinn, jinne yi, tahtifu, ñu ngi doon coow, wal anwaaru, te leer yi kat, saatiatun, mu ngi aji jolli, wal xaqu, dëgg, yadharu, dina feeñ, min maanan, ci maana, wa min kalimi, ak ci wax. Mu mel na dañ ni leen waaw, kon ñi nga xamante ni yii yëpp feeñ na ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax gëmuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni ammu wasamu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul indaari lam tushami. Mu ni amu, dañoo gumb, ñi nga xamante ni gëmuñu ko dañoo gumb ba gisuñu leer gi nga xamante ni moo doon jolli. Waaye wasamu, dañoo tëx ba dégguñu coow yi nga xamante ni moom lañ doon coow. Ndax kat fa i'laanul bashaa'iri, li nga xamante ni mooy yëgle mbégte yi, lam tusma, déggeefu ko, déggeefu ko. Wa baariqatul inzaari, melxati waaraate itam, lam tushami, seenoowu ko, seentowus ko. Waaw, fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul inzaari lam tashumi wala lam tushami. Nee na ñii dañoo tëx, ñii dañoo gumba, ba tax yëgle yi nga xamante ni moom la ñi doon yëgle di yëgle ci guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy leer gi ak itam jinne yu coow, ñoom dégguñu ko. Waaw, wa baariqatul inzaari, te itam melxeteb aji waara ji, lam tushami, seen toowus ko. Waaw, amu, silmaxa nañ, wa sammu, tëx nañ. Fa i'laanul bashaa'iri, feeñuk mbégte yi, wala boog lii publicité mbégte yi, lam tusma, déggeefu ko. Waaye walam tushami, seenuwul itam baarixatul inzaari, melxatu way waare yi. Te yooyu yëpp kat, min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajja lam yaqumi. Nee na pourtant waxoon nañ leen ko de, xabaaroon nañ leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw, seen bu xaaba yi waxoon nañ leen ko. Min baadi ma axbara, gannaaw ba nga xamante ni xibaar na, al aqwaama, nit ña, kaahinuhum, seen bu xaaba ya. Waaw, bi anna diinahum, naka seen diine yii, te mooy jaamu safara yeeg jaamu ndox mi, al muwajja, yi nga xamante ni yu jeng la, lam yaqumi, du sax de bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Kon ñoom bim ñëwee, lu tax gëmuñu ko mooy dañoo taxoon, waaye dañoo gumba woon. Waaw, min baadi ma axbara, gannaaw ba nga xamante ni xibaar na, al aqwaama, nit ñi, kaahinuhum, seen buxaaba ya, bi anna diinahum, naka seen diina ja, al muwajja, ba di aji jeng, lam yaqumi, du sax. Wa baadama aayanu fi l ufqi min shuhubin munqaddatin wifqa ma fi l ardi min sanami. Nee na wa baadama aayanu, gannaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo nañ, fi l ufqi, ci gox yi, min shuhubin, ci ay jum, Munqaddatin yu di way tasaaroo, wifqa maafil ardi, dëppoog li nekk ci suuf, min sanamin, ci ay xërëm. Mu ni gannaaw bi nga xamante ni dañoo jàkkaarloo ak ay jum yoo xamante ni jum yu tasaaroo la, yu bàyyeekoo ci asamaan, wante di ñëw di tolloog li nga xamante ni moo nekk ci kaw suuf ci ay xërëm. Keroog juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay jum yoo xamante ni moo doon jóge ci kaw safara, moo doon jóge ci safara di wàcc ci kaw shayatin yi di leen lakk. Waaye itam li nga xamante ni moo doon ay xërëm yu nekkoon ci kaw suuf, ay jum fekk leen fa ñoom itam dal ci seen kaw, xërëm yooyu daal di daanu. Moo tax wa baada ma aayanoo, gannaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo nañ fil ufqi ci gox yi, min shuhubin ci ay jum, munqaddatin yu di way tasaaroo, wafqa ma fil ardi, dëppoog li nekk ci kaw suuf, min sanamin ci ay xërëm. Mu ne xatta gada an tariqil waxyi munhazimun min alshayatini yaqfu ithra munhazimi. Xatta gada ba mujj nag an tariqil waxyi, wëlif yoonu waxyu te mooy asamaan, munhazimun mu nekk lu aji notu, min alshayatin ci cheytaan yi. Cheytaan yi daal dañoo mujjee notu ba nga xamante ni kenn ñemeetul dem ci kaw asamaan, ndax jum yi nga xamante ni mooy jóge ci kaw safara day ñëw di dal ci seen kaw, moo tax di leen lakk. Moo tax xataa gada bañ mujje munhazimun ñuy way notu an tariqil waxyi, walif yoon wi nga xamante ni mooy yoonu asamaan. Nee na yaqfu di xeeñtu wala yaqfu di topp ithra munhazimi, jeexitalu ki nga xamante ni dafa notu te mooy shayatin yi. Waaw, xataa gada ba mujje mina shayatin yi, ci shayatin yi, munhazimun di way notu, di way tëju, an tariqil waxyi, walif yoonu asamaan. Niñ daan demee ci asamaan daan fa sàcc ay xibaar, mënatuñ ko. Wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i fa man yastami al an yajid lahu shihaban rasada. Kenn ñemeetul dem ci asamaan, waaye shayatin yi dañ doon daw topp ci seen moroomi sheytaan yi jiitlante. Yaqfu di topp ithra munhazimi, jeexitalu ku di aji notu te mooy shayatin comme ñoom. Nee na ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bil xasa min raxatayhi rumi. Nee na shayatin yi niñ doon dawee daal, boo leen dee xool, ka annahum dafa mel na ñoom haraban ci ak daw, abtaalu abrahatin, ay jàmbaari Abraha, mooy ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak Abraha keroog ba nga xamante ni dafa ni woon day màbb kaaba gi, te suñ borom subhaanahu wa taala yebaloon ay picc, picc yi di leen sànni ay xeer. Nañ doon dawe daal, shayatin yi nee na noonu lañ doon dawe. Wala boog aw askarun, wala am mboorom xare moo xamante ni rumiya sànneef na leen bil xasaa ci ay jembaraay, min raaxatayhi, tukkee ci ñaari tenqoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daal boo xoolee shayatin yi keroog bi ñuy daw dañoo mel na soldaari Abraha yi bi leen picc yi dee sànni ay xeer, tarmihim bi xijaaratin min sijjiil fa jaalahum ka asfin maakul. Xel yu métti yooyu ñu doon daw, nee na keroog shayatin yi noonu lañ doon dawe. Wala aw askarun, wala mbooloo moo xamante ni rumiya bil xasa, dañ leen sànni woon ay xeer, min raaxatayhi, tukkee ci tenqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy am na benn gazwa boo xamante ni biñ demee ba nga xamante ni ñi ngi bëgg jekk jullit yi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibboon ci loxoom ba ay xeer di ko sànni. Xeer yooya ni nga xamante ni noonu la toppee woon askar ba, askar yi di daw, nee na boo xoolee keroog shayatin yi noonu lañ doon dawee. Ka annahum haraban abtaala abrahatin aw askarun bil xasa min raxatayhi rumi. Nee na nabzan muy aji sànni bihi ci moom baada tasbixin, gannaaw sabbal, bi batnihima ca biir tenku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nabzal musabbixi, comme sànnik aji sabbal ja, waaw, min ahshaai multaqimi, ci baljatu aji wanna ja. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sànni jambaraay ya, balaa mu koy sànni jambaraay yi dañ doon sàbbal ci biir loxoom bi, comme ni nga xamante ni noonu la nabiyuna Yunus alayhi salaam doon sàbbaale ca biiru jën wa. Waaw, mu ne nabzan bihi baada tasbihin bi batnihima nabzal musabbixi min ahshaai multaqimi, muy aji sànni bihi ca jambaraay ya Baada tasbihin, gannaaw sàbbaal goo xamante ni jàmbaraaye doon nañ ko sàbbaal, bi batnihima, ca biir tenqub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, nabzal musabbihi, comme sànni ki nga xamante ni moo doon sàbbaal, min ahshaa'i multaqimi, ci baljatu aji wadda jate mooy jën bi. Comme ni nga xamante ni noonu la jën bi wanne woon Yunus alayhi salaam, bi nga xamante ni jën wi gëq na ko nag, nee na fa nabadnaahu bil araa'i wa huwa saqim. Nee na niñ ko sànne woon bil araa'i ca ndand foy foy ga, wa huwa saqim, te fekk mu nekk koo xamante ni ku ràgg la. Nee na noonu la jàmbaraay yi doon sàbbaale balaa leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sànni. Kon xam naa ni loolu moo nekkoon juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt bi nga xamante ni al imam Busiri indi woon nañu ko. Waaw, lépp loo xamante ni leer na ci rek, ñu xam ni suñ borom la. Lépp loo xamante ni lëndëm na ci nag, ci ñun lii ñii la. Bu ko defee ñu jéggalaat ñu bu baax rek ci gàttañ lu bi. Waaw, ñu ngi jéggaluwaat ñëpp. Waaw, di rafetlu taxawaay, macha Allah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين.